Sama gars yi, tey nag damay ñëw spécial pour waar Abdou Karim Xrum Xax. Léegi su ma leen tegalee vidéo yi, Sénégal yi ñoo àtte seen bopp ndax Abdou Karim dafa naafiq, wala dafa xamul lu muy xeex, wala dafa amul xam-xam, wala dafa ëppal, ndax wala nag li ma lim ni yëpp dafa nekk ci moom. Ba léegi loolu dama koy laaj après Sénégalais yi. Léegi nag nañ déglu vidéo bu njëkk bi ngeen xool. Man nag damay préciser, man nag du ma ne ko xam ne damay indi benn vidéo coupon nit ki tegal leen ko pour essayer manipuler bi coupon bu mu lay tegal. Maanaam tey boo dem déglu intégralité bi yëpp, maanaam wax jooju du dàqu. Am na si ñoo xam ne mën nañu indi benn vidéo boo xam ne coupon tegal la ko, waaye boo déglu intégralité vidéo bi yëpp, wax jooju day dàqu. Waaye man doxewuma ci noonu, parce que man damay déglu ñu bëgg Ousmane Sonko ak ñu bëgg Pastef, damay déglu ñu bañ Pastef ak ñu bañ Ousmane Sonko. Looloo tax Abdou Karim wax yi mu doon wax nii, dama ko doon déglu autant. Léegi ak wax yi muy wax dafa am différence loolu. Man waa lii Abdou Karim waxoon lu contradictoire ak li muy wax nii. Looloo tax tey ma jóg ay 2 heures du matin, jóg jële ay vidéo, mais dafa bëri tellement que mënoo jël lépp. Dafa am quelques mi si jël quelques vidéos rek tegal leen fii. Ma leen doon te ñëw, incha Allah.
Malick.
Lan moo xew d'abord ci gise bi?
Voilà, dafa am ay vidéo yu viral ñu yónnee ma ko, sunu mbokk mi Abdou Karim ne, wala boog en tout cas liñ ma wax ne moom la wax mooy Ànd Sàmm Jikko Yi dañu dem dugali loi bi jox ko El Malick, mun leen dem leen joxe ko Sonko. Waaw, loolu nag amul. Léegi nag loolu laa def noonu post.
Incha Allah ma kàttan loolu rek laay wax, foofu laa yem quoi, parce que Man laaj leen ñoom fu ñu toll si affaire yi quoi.
Loo fa wax?
Am ko ma expliqué si ñoom li ma expliqué, man mal interprété li ma wax, ni ma comprendre ma ko, ni ma ko comprendre baaxul. Loolu rek laay wax, foofu laa yem quoi, parce que samay papa lañ. Est-ce que comprendre nga? Fa laay yem. Incha Allah ma kàttan du am problème.
Je suis pas d'accord, parce que man li ma mënul comprendre mooy yow da ngaa wax te ñoom ñeneen la nga wax ne ku li am ñoom, loolu laa mënut a comprendre. Kan moo ci?
Man waaw, xam nga man dama dem jógoon dama ñoom paa bi kenn ci ñoom moom wax loo xam man j'ai mal compris, ni ma interprété baaxul, ni ma ko comprendre baaxul. Loolu kay xanaa doy na. Man maa juum bokk, man bàyyi mooy loolu, man maa juum. Loolu kay bàyyi naa ko ñoom, maanaam bàyyi samay kilifa lañ, ñooñu amul lu may wax ci ñoom, nangu naa leen lépp lu ñu wax, nangu naa leen ko.
Ba ma waxee, ba ma nit ki toogee ci depuis ci télé, journaliste bi laaj na ko ne ko: "Karim, la mu wax nii loo ci xam? Ndax lii la demee?" Mu ne: "Déedéet, la mu wax noonu du dëgg, nii la demee." Donc loolu kese man daf may, waaw, loolu daf may jàngal. Man Mouhamed, bu ma kenn waxoon loolu, dinaa toog ci télé ne déet, defal ndànk, magam jëmm laa, damaa wax ñëpp di ma dégg. Donc ma indi leeral lu leer ne leen lii mooy li am, parce que moom tamit indi na leeral. Loolu moo tax ma wax la ko rek.
Léegi Ànd Sàmm Jikko Yi moo ëpp njëriñ fuuf benn ci mu Abdou Karim Gueye. Man loolu laa gëm. Man ñëw naa fa laaj leen fu ñu toll ci affaire yi, ñu ne ma def, kenn ci ñoom wax ma ne ma def nañ nangam, def nañ nangam, léegi lii moo si am. Man ma mal comprendre. Ma génn wax loo xamante ni comprendre ma, ñoom ñu corrigé ma. Man nit kese laa, mën naa juum. Ma leen baalu àq, samay papa lañ. Déggoo ma la xanaa.
Macha Allah, loolu moom baax na.
Loolu koy leer na.
Boo ci déggee, da nga ciy dégg ne Abdou Karim dafa ëppal, dafa ëppal quoi. Maanaam tey lii bu amee, yow nga xam nga yàgg na attaque Ousmane Sonko ne ko nekk doon n'importe qui, fu la neex dem, fu la neex wax. Léegi nag yow da ngaa nekk koo xamante ni tey jàpp nga am nga ay noonu ci Sénégal. Léegi bu ñu la waxee dara, pour nga bañ a daanu, da nga war dem gëstu ji, mais ëppal ak yàkkam, parce que booy xool daloon na ko ci jamono Yewwi Askan Wi. Yewwi Askan Wi attaqué Ousmane Sonko ba xolam sedd, mu doog Ousmane Sonko. Ousmane Sonko waxoon ne Ousmane Sonko dafa war a ñëw si rassemblement yi mu ci moom, dafa signé pétition bi sans ak réserve. Réserve boobu Ousmane Sonko waxoon ko nag, moom xamutoon lu ci jur. Ousmane Sonko dafa am lu muy yaakaar, fekk daf koy bañ na ko. Li may bañ mooy bañ koo leeral li ñuy wax mooy criminalisé góor jigéen ñi, bañ koo leeral, parce que am na koo xam ne feebar la doon ci moom. Soo ko leerul rek, man ko feebar boobu mu wàcc wàccaale moom, mën nga ko ci lor, tëj ko ci. Léegi nag loolu Ousmane Sonko ne ko si réserve moom muy fan Ousmane Sonko dafa am lu muy daw quoi, ba tax mu ñëw di attaque. Léegi gannaaw bu ko waxee, Ousmane Sonko expliqué ko, mu ñëw nag di daan leer. Loolu day feeñ dafa ëppal. Léegi nag tey loolu mu amee, léegi nañ loolu am na li nga déglu vidéo bi. Léegi nañ déglu xaat vidéo bii nga xamante ni tey moom moo ko def fi nga xamante ni tey ci li mu wax nii. Nañ ko déglu nga xool bu baax a baax maam différence bi. Déglu fi muy wax ci noos, wàllu noos quoi. Bismillah, déglu.
Waaw, waxoon nga ko, waaw.
May leen gars yi, ma ne oto bu rafet, avion, defal lu indi lu la neex. Ñun lu ñu intéressé lii mooy nga respecté Sénégal yi, nga déglu te nga jiital diine.
Gis nga ko li mu wax ci noos. Léegi nee nag ñoom seen autorité yi, ñoom Sonko, ñoom Diomaye, nañ yor avion yu rafet, nañ yor oto yu rafet, seen yoon nekku ci, nañ respecté Sénégal yi rek. Léegi loolu la waxoon fii. Léegi dégluwaatal fii lu mu waxaat fii.
Par jour sanse sanse Ousmane Sonko di sanse par jour adduna rek. Ousmane Sonko ñaata lay sol ay ceeb par jour, sanse sanse Ousmane Sonko di sanse par jour. Bëgg àdduna bi, man Ousmane Sonko nu ma bette sax dafa ma jaaxal quoi. Te pourtant chance la woon kii wërsëgu.
Nag misérabilisme bokkul ak diine de. Yàlla dafa ne li baax lépp yéen laa ko defal jullit ñi. Li ma leen di mayit, na ngeen ci dund dund gu teey gu àndul ak yàq, waaye nag na ngeen ko wane. Famma bi ni'mati rabbika fa haddis la wax. Sol lu baax, lekk lu baax, dawal lu baax, loolu jullite ko moom. Bu ñu kenn gëmloo ni on doit être des misérables.
Dégg nga ko, ah, Ousmane Sonko tontu na ko, waaye pour Sénégal yi ngeen xam Karim waxam dafa woyof, maanaam du xam-xam, day tërëri di wax rek. Léegi nag waxam ji bëri ji moo tax muy wax loo xamante du ko maîtrise sax. Léegi wax moom fàtte na sax, waxoon na ne noos bi noos grawut avion, te xam nga avion moo gën a mën a noos ak oto ci yére. Ousmane Sonko jël ay yére Jënd ay yére pour consommer local, pour wan nit ñi jamonoy campagne yi xam ne ñëpp a ngi koy teg bët. Léegi mu sol ay yére yoo xam ne pour consommer local, ndax yére yi fii lañ ko liggéey Sénégal. Moom mu ñëw déggee ko ne naan Sénégal Sonko de noos, te pourtant si ginnaaw mu ne ñun li jëndu ci noos na nga respecté Sénégal rek. Léegi ki jël xaalisam jënd yére pour beneen bi mu mettre Sénégal yi pour ñu mën a jënd ci yére Sénégal sax, moom mu ñëw dëgg attaqué. Maanaam lii yëpp ab dof la. Léegi nañ ko neex ba tey pare gu ma de, walaay pare gu ma. Léegi nañ déglu li mu ne autant si ginnaaw, bisimilah.
Fenn di défendre Yewwi, du ma taxaw fenn di ànd ci idéologie Yewwi bi. Su ma xamoon ni Ousmane Sonko day dem delluwaat ànd ak Abdoulaye Wade bi taxoon man ma nekk activiste ma Abdoulaye Wade nga xam ne li mu ñu def ci élection présidentielle 2019 bi nii rek, li mu ñu def ci élection présidentielle 2019 bi, dem ci protocole de Conakry bi. Su ma xamoon ni xeex gi ma xeex Karim Wade ci mbedd bi yëpp, manifester ba Mamadou Diop dee, Ousmane Sonko day wëlbatiku ànd ak ñooñu, taxaw nekk seen avocat, toog def conférence de presse 25 minutes, muy wax ci défendre ñooñu, di sang Khalifa Sall, di sang Khalifa Sall, di sang ay nit, di sang ay wallu, di fexe di sangaat ñi nga xamante ni di leen jëm couvrir, nekk seen avocat. Moom ñu doon woote révolution, non, ñun ci révolution la ñu woowoon quoi.
Maanaam dégg nga ko, Abdou Karim, lii moo xeex. Léegi nañ déglu la deuxième vidéo bi mu wax ni maanaam du laal du maanaam Yewwi mu ànd ne système bi la. Ousmane Sonko lañ ko attaqué ne ko Khalifa Sall mi ngi ànd système bi la, waaye Yewwi ñu ci bëri système bi lañ, moo tax nee na bokkul sax ci coalition bi. Mais léegi xool ko fi mu mujj ak Yewwi, nañ demaat.
Waxoon naa la ko fi ñuy wax ay Diouf Sarr, ma ne Barthélémy Dias xajul ci Diouf Sarr, xajul sax ci Macky Sall, mais sëriñ si boo leen boolee ak ñëpp mënuñu dara, kenn mënu téye Yewwi Askan Wi. Donc képp ku bëgg dimbali Sénégal, muy sëriñ nga, muy prêtre nga, muy nit, muy jeune nga, muy yaay nga, muy doom, ànd leen ñu gunge ces jeunes là, ñu ànd ñun ñëpp, ñun ñëpp ñu ànd Yewwi Askan Wi, pousse leen, dëgëral leen, ñu ànd récupérer Sénégal, teg ko seen loxo.
Déglu nga quoi, kii mooy Abdou Karim quoi. Léegi pare ko ñu de, léegi nañ déglu fi mu xamante dafa doon daanu leer ci Ousmane Sonko quoi, jamono jooju noonu. Ah, léegi nañ dem.
Kan moo gën a gore? Lu tax Ousmane, man Ousmane barki Seydina Mohamed, man Ousmane Sonko du ma gën a gore. Man xooluma ay, bugguma sax ñu sëq relation bu ñu sax xamante, mais dama ne ndax Ousmane Sonko war na gën a gore ñun? Tey ngeen dégg discours Ousmane Sonko bi, amul lu mu bàyyil Sénégal, amul lu mu bàyyi Sénégal ci engagé wu, te moom kese moo taxaw jàkkaarloog askanu Sénégal di wax ak moom te ñu. Na ma dem ma gis Ousmane Sonko. Ousmane Sonko nekk koo xamante ne nii nit ku bëri kersa quoi, nit ku bëri kersa, wallahi lazim, sama yaram daw daal, du si di sax xool nit man na ko.
Ba tey pare gu ma de, dañ déglu. Xam nga Ousmane Sonko taxawoon ne fii mu waat si ron Sëñ Mountakha ak Sénégal yëpp, mën leen ki réew mii ñuy wuti, fekkee ne bu ci jotee dañuy pare pour trahir askan wi, wala duñ pare pour soppi Sénégal, wala pour dañoo soppi, Yàlla buñ ci jot. Moom dèjà ñaanoon na Yàlla buñ jot ci nguur. Waaye léegi ndax ak jot na nguur wala jotu nguur? Ba mu ñaan loolu, Yàlla may na ko nguur. Léegi ak déglu Abdou Karim moom ba mu ko ñaanee, ñaanoon na ko, waatoon na, waxoon ko ne lu leen buñ demee assemblée nañ déglu.
Kenn xeexal diine kese moo ñu dugal ci parlement bi. Bu fekkee dañu dugg foofu te yoruñu discours suñu gëm-gëm yoon ci Yàlla salaa salaam, Yàlla bu ñu yeggee ci parlement bi. Bu fekkee dañuy dugg foofu am complexe tubaab wala ñu am complexe homme politique, Yàlla bu ñu dugg ci parlement
Gis nga ko léegi, loolu lii la waatoon. Waaye nag xam nga la moo demoon assemblée, lii nii moo tax demoon assemblée, déglu.
Ci xeex bi lañ daje xamante watawaaso bi xaq la ñuy séq ak yow.
Wa tawaasaw bil haqq wa tawaasaw bi sar, mu ñëw ne wa tawaasaw bil xaq xaq, maanaam yàq aaya bi. Léegi nag kii xamut lu muy jàng, xamut lu muy wax, pare bëgg na dana nekk assemblée, loolu mënta nekk. Voilà, loolu lii moo tax demoon assemblée, parce que booy xeexal diina day fekk yow nga jàng, nga am xam-xam, maîtrise li nga xeex. Soo ko deful rek, li Ousmane Sonko doy wax dalay fekk saat, maanaam ban ngaa dem ba lor koo xamante ni tey yow sa ñàkk xam-xam moo tax. Booy xool yow ñi ngi antoon ñëpp tollu niveau, ñëpp jàng ak intellectuel, moo tax ñu bàyyi la fi ba léegi ni yow sa même sa mouvement bi sax ay ñu Ousmane Sarr ñëpp dañ laa bàyyi ak ñoom bàyyi la, parce que da nga dul wax xam-xam, doo wax, doo demee xam-xam, doo demee te da nga ëppal. Man lii laa gis ci affaire quoi. Lii nag tey ba nga waate Ousmane Sonko waate, Yàlla jox na ko yoon, ba nga waate gis nga noonu Yàlla essuyer, parce que da nga xamut looy xeex, amoo xam-xam, loolu laa gis. Léegi nag soo gisee man lan moo tax muy mer nii, lan moo tax léegi muy dem guddi plateau di xas Ousmane Sonko. Léegi Ousmane Sonko dafa yee Sénégalais yi ba pare. Léegi nag moom am lu mu bëggoon ci Ousmane Sonko, ci waa Pastef. Léegi su ko mënta jot, léegi mën naa retourner Ousmane Sonko mu yee Sénégal ba tey lépp lu ma laaj bu taxawee naan kañu kenn moomu ko di yuuxu Sénégal yi, foog ne moom Sénégal toll nañu ko foofu, te Sénégal yi dafa ñu de. Loolu la preuve. Xoolal Alioune bu Mabara ba mu taxawee doon comédien, ñëpp a ngi ko doon yuuxu di ko saluer, mais gis nga bañ ba soxla xam-xam, dañ ne ko kaay toogee nii Samba dang dem mu la ëpp xam-xam. Léegi Sénégal yi nag loolu lañ gisut ci yow, maanaam daloo ëpp, amoo xam-xam ba pare da nga ëppal, te da nga buñu la toppee da nga lor ay doomu aadama. Moo tax yow société bii nii mënoo fee jiite dara. Loolu laa indiwoon ci ay leer, di leen ñaan ginnaaw ngeen partage bu di wasalaam.